Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ngi jéggalu nag qualité image bi parce que lumière bi moo desee normal, parce que bi ñu doon jëfandikoo dafa am tuuti jafe-jafe. Ñu jëlaat beneen boo xam ni leer na, waaye fi mu mën a positionné moo xaw a jafe. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax, waaye li am solo mooy kàddu yi ngeen koy dégg. Ko defee ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji, di feddali suñu kóllëre ci yéen bu baax a baax a baax, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu yokk ñu kàttan ak wér ak sutura ak xéewal yu yokk bu baax a baax a baax, ba lépp lu ñu naal, lépp lu ñu mébét, mu yomb ñu lool, incha Allah. Mu mel na gis naa menn mbokk muy wax, su ma juumul ci syndicat la bokk, am na taxawaay buñ doon dem ci président wala premier ministre. Dama gis vidéo bi te gisuma turu waa ji, recherché waat naa ko, waaye la mu doon wax moo am importance. Comme Yàlla dogal na gisuma ko, muy wax maanaam yi dugg ci wàllu presse, li ci dugg diggante at yu mujj yi, nga xam ni dafay gàkkal am réew, dafay yokk njàqare cim réew, dafay tilimal am réew. Tubaab yi romb nañu foofu bu yàgg yàgg yàgg. Su doon loolu mooy avancé loo am réew, ñun romb nañu tubaab yi bu yàgg. Waaye tubaab yi safaanu li ñuy def, ñun la ñuy def. Mi ngi njàmbat njàmbat moo xam ne mi ñépp teg nañ ci seen bët ci réew mi, muy ak njibar akuk taryaax. Taryaax mooy ay nit ñoo xam ne ñii amuñu xam-xam, amuñu ragal Yàlla, amuñu ngor, amuñu jom. Am ci ñoo xam ni sax dañuy jëfandikoo yu tilim, yu bon, yu salte, yoo xam ne yi séq ak ñoom dara rek day wàññi ngëmu doomu aadama bi. Façon bu nekk nag ñi ngi koy def ci réew mi, waaye li ci garaaw mooy médiatisation bi, jaarale gi muy jaar ci presse, internet bi rawatina, ñuy fen nit ñi, di dig nit ñi, di salfaañe famille yi, di fenqale bopp yi, di tas yaakaar yi. Façon bu nekk mi ngi ci biir njibar googu, ci biir tariyaax googu. Gis ngeen ko laata élection yi di ñëw, bi ñu demee ba nga xam ne mbir yi àgg na ci daanaka cëppaa ndaw, Yàlla daf leen a wuññi seeni sutura. Ñoom ñépp ñu àndandoo naan la ma gis, li ma gis, kii naan kii du falu, kii naan kee premier tour, kii naan. Yàlla ne patt noppi. Façon na yéene ren Sénégalais yi, Yàlla da leen doon dimbali, ndax ndimbal li mooy da doon wuññi ñooñu. Ngeen àndandoo gis ne liñ doon wax dara du ci dëgg. Ñoom ñépp loterie nationale la ñuy dundee. Bu ca tombe woon, ngeen gën a kannasu, gën leen a gëm, gën leen a topp. Te loolu dafay rekki seen ngëm yi. Na leen leer ne sëriñu tariyaax yi dañuy tabax miir bu rëy a rëy rëy rëy, bu dëll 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 sa diggante ak sa boroom. Su dee amoo soxla ci sa diine, kooku sa affaire la. Soo amul soxla ci sa texe ëllëg, kooku sa affaire la. Waaye boo ci amee soxla moom, na la leer ne sëriñu tariyaax yi ak seetkat yi ak firikatu gént yi dañuy doxale miir bu rëy sa diggante ak sa boroom. Firi gént moom ak njibar, loolu lépp bi àddinay sosu daanaka fi la ko fekk. Am ci ñoo xam ne ñi dugg nañ ay ruq yu kenn xamul, ay ruq-ruqaat, di joxe ay produits yoo xam ne yii Mën naa bañ a am jeexital ci saasi, waaye boo dawee 2 at, 3 at, 4 at te di ko jëfandikoo te bawoo, mën naa feeñal ci sa yaram loo xam ne lii du la neex mukk, du neex say mbokk mukk. Am na ci produit, danaa ko wax ca kaw tur wa, Atote la tudd. Man dey am na mbokk mu ma ko mësa woon ca Ndakaaru, ma jëfandikoo ko. Booba dañuy wax ne day faj feebar bi, day faj feebar bële, day am problème mu tension, problème mu cardiaque, nangam nangam. Ma jàpp ne loola, waaye ba ma ca jëlee benn butéel laa ko bàyyi, ma xam ne lii jëmul kër. Parce que nag dama jàpp ne rek garabi wolof fi lañ ko fekk. Nii may naane kel, di ko naane bisaab, di ko naane loro, di ko naane wen ak yeneen, ma jàpp ne loolee ca loolu lañ ko def parce que ay produits africain la. Waaye ba ma dawee diir laa xam ne lii jëmul kër, surtout man kumpa ga ma am ci la nekk ca biir produit ba. Alors que yi ci des ci africain yi xam naa ko, maay waaxu ba ca marché ba jënd sama wen wala sama loro wala sama beneen, mais bii comme xaw ma ko, ma daal ne ah, maa ngi def lu wóorul, ma teel ko arrêté. Fan yi ci ginnaaw dégg naa ni Côte d'Ivoire gañ koy defaree, état ba jël na ay matukaay, nee na bu ko fi kenn defarati, bu ko fi kenn jaayati, parce que dañu ko topp, nee na ba gis ne am na nangam ak nangam. Ñoom yéex nañ caa jóg. Dama yaakaar ni sax dafa am leneen lu ca xew, parce que état yeeg yooyu léeg-léeg day am koo xam ne dañ lay iñaane rek, dal lay takkali pot. Mën na am produit ba dara newu ca. Man de jëfandikoo naa ko, amul nag benn jeexital ci sama yaram, waaye man maa ni daal produit bu ma xamul fu mu jógee daal, awma droit di ko naan. Man mën na am nag dara nekku ca, waaye nguur ga am caay-caay gu tol na waa ji gis nañu mu ciy gañe xaalis, xëy na fayul impôt wala wala wala, ñu bëgg a xëy rek indil ko ay problème ne ko dootoo ko fi produire. Ala kulli xaalin, loola lu ñu waroon a def bu yàgg la, ndax Atote boobu mi ngi am daanaka lu jege 3 wala 4 wala 5 at. Nga toog ba léegi soog ko interdire, ñu jaay ci ay millions yi butéel. Loolu yaakaar naa ne fa nga ko waroon a teree defoo ko. Kon réew mi, produit yi ñu fiy jaay, état bi dafa war a taxaw ci fexe ba loolu mu dakk, mu dakk. Yamu ca publicité mensongère ñi nekk ci télévision yi di jaay nit ñi ay gént, boo yeewoo gis ne dangaa nekkoon ci gént. Loolu dafa war a jeex. Ak ceet ci rajo yi, rajo yooyu ñu tëj leen, wala rajo yi ci def émission, émission yooyu ñu arrêté ko. Xam ni nag loolu amalul njëriñ am aw askan. Tubaab yi seetuñu, sanguwuñu, diwuñu, firiloowuñu kenn sa gént, parce que dañu xam ni doomu aadama dafa am loo xam ni ci jëmmi boppam la dépendre. Ak loo mën a diwoo, loo mën a takk, boo amul jom, amoo fulla, amoo fayda, amuloo benn initiative lu dul xëy tëdd, doo am dara. Ku yaakaar ne ay pexe moo lay jox alali àddina, nax nga sa bopp. Alali àddina jom ak fulla moo koy joxe. Wala boo ca jotee tamit te fekk nga jaare ko ciy pexe, na la leer ne amagoo alal, la nga am leneen la. Bu ko defee foofu la ñuy yem ci kàddu googu, ñëw ci nomination yi. Mel na ne conseil des ministres bu démbit, président Diomaye nommé na yeneeni directeur. Man bi ma liiree liste bi, gis naa profilu ñee ñu ca nommé. Ñu ca bari itam nit ñi xamuñu leen ci wàllu politique. Yaakaar naa ne kon ci boobu lancé, ci jooju jéego, yoon woowu mu jaar, war nañu gën a góorgóorlu ba ministre yi nga xam ne ñoom la ñu nommé, ak directeur yi ñu nommé, ak PCA yi ñu nommé, ñu fexe ba bañ leen a dugal ci politique politicienne. Bu samedi wala dimanche, dellu leen ci seeni base, wax ak seeni militant, nangam nangam nangam. Loolu bu ci xasee ba dugg, àddina tukki na, fa ñu jóge woon fa la ñuy delluwaat. Ministre yi liggéey lañ leen sant. Week-end bi pour noppalu la. Bu altine ñu dellu ca bureau ya, liggéeyal ñu lañu soxla. Loolu moo war a nekk. Directeur yi kazalika.
Waaye cambal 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 doo ko mën a booleeg liggéey. Kuy waxal Yàlla wax dëgg. Kon nañu fexe ba loolu bañ a am. Ñii nga xam ne ñoom la ñuy falit, ñi ma ci xam man, te xam naa ci particulièrement koo xam ni kii moom, su ma nee xam naa ko, Sénégal yépp danañu xam ne xam naa ko, duma tudd turam. Ca bitim réew la nekkoon di liggéey ci domaine bii nga xam ni moom lañ ko jox fii ci Sénégal. Liggéey fa ci ay bërëb yoo xam ni résultat yam fa def tax na ba ñooñu mu doon liggéeyal, saa yu leen nee dama bëgg a dem, ñu ne ko déedéet, toogal. Te xam naa ne toogal ga am na luñ cay séq ak moom ngir mu toog. Kon kooka ña mu doon liggéeyal xam nañu valeur am. Booba xam-xam nag, bu ñu ko indee ci réew mi, jëfandikoo ko, yaakaar naa ne loolu mooy yoonu soqaliko wi nga xam ni moo mën a amal askan wi njëriñ. Kon dem jëli suñuy doom bitim réew, suñuy rakk, suñuy jarbaat, indi leen ñu liggéeyal réew mi, yaakaar naa ne loolu bokk na ci li dalum xel ci yoon wi nga xam ni moom la président jaar, premier ministre jaar fa, ngir teg les hommes qu'il faut, les femmes qu'il faut à la place qu'il faut. Kenn ku nekk nga jox ko la nga xam ne lii moo méngoo ak mbiram. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy seeni mag, di seeni baay, di seeni nijaay, ñun amuñu lu dul taxaw jàppale leen, wéttali leen, ak it nag ñi ci gëm ñaan di leen ñaanal suñu Boroom tabaraka wa taala, di waxi allahumma, ngir yen bi ngeen yenu ak yoon wi ngeen jaar leer naññ, yen bi woyof, yoon wi leer. Lépp loo xam ne lii daal lu koy doxal la, buñ ko xamee wala mu dépendre ci ñun, su boobaa kenn du ñu ne jógal di ko defi, danañ ko def te duñ ca xaar dara. Lépp loo xam ne it nag gis nañ ko muy yàqu te yàqoo ci yéen, danañ leen taxaw ne leen déet, fii du yoon wa, taxaw leen ñu seeti weneen yoon wu gën wii. Loolu moom incha allahu noonu la ñuy àndeek yéen ba Yàlla yóbbu ñu ca ndam loo xam ne lii àddina yépp dañ koy tegandoo seen bët. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.